Ah waa sëñ Moustapha, waa sëñ Moustapha.
Afia, waaw.
Soog a jógee voyage nii.
Waaw Afia, maa ngi lay ziar. Dañuy jógee voyage, nekkoon ci waajtaay wu mag bi. Topp ma. Bismillah. Jëlal ma lii, jël ko bu baax. Dafa am kees, mais aussi kees bi day tëje. Jërëjëf Afia. Bon, dañu demoon voyager pour waajal élection législative yi, muy lu am solo. Bu ñuy wax Yewwi Askan Wi dëgg, première buum gi dagg loxo yi mooy élection législative yi. Mu des tànk yi, présidentielle gi jëngi yi dem xat fakka kab laa xat ba sa fat laa fa duru wala wana fa jaay doog a ñëw. Li ma bëgg a expliquer foofu mooy élection locale yi 1 % lañ def, ndax loolu la laaj. Waaye bi parce que dañu amoon benn camion boo xam ne ci lañ def sonorisation bi, ku ñuy wax Moussa Mbaye yoroon ko, waaye ne ci ginnaaw arsenal yeeg xeer yeeg yat yeeg suñuy cummikaay yi nga xam ne kenn duñu bett yépp ne ci. Ñu bari di wax naan waaw, fi ñu ko teg ak banc bi, xeer yi ne ci kaw. Déedéet, ñun moom dañuy xamal ñëpp ne bu ñuy jàkkaarloog Macky Sall, dañuy jël suñu matuwaay ba dara duñu bett. Ñun nëbbuñu loolu, amuñu problème ci loolu. Maa ngi nuyu Moussa Mbaye, di nuyu Pape Maguette Diaw, di nuyu Mame Damlo, di nuyu aussi yeneen gars yi fi nekk yëpp, parce que ku lim jum. Mais li ma bëgg a wax rek, tey oto bii lañ def, mode coréen bii lañ def, ñu def ci quatre oto nag yoo xam ne désormais Moussa Mbaye ci biir lay toog ba pare, arsenal yi ne fii, lii lépp ay arsenal la fii ne. Te fii li fii ne, gëm naa ne riis yi sax néewu fa. Te it am na porte boo xam ne mën naa dugal loxoom di génne bagage yi. Tey oto bii am nañ ci quatre, bëgg nañ quatre xibla yu aussi, xibla bu nekk ñu takk ci ay sonorisation, li ci war a ne ne ci. Su demee ba sës dox ñëw ba ci Touba Mosquée, mu dëppaat di joxe information bi, yee nit ñi ci élection yi, importance bi mu am. Ndax li sëñ Muntaxa ñaan Macky Sall mu bañ, ñun bëgg nañ koo dab dabaatal, parce que sëñ Touba du bëgg lu mu amut. Li ñu bëgg mooy cohabitation am 2024, Macky Sall takk ay kaakaam. Li ñu koy may nag, élection législative yi di ñëw, na cohabitation am, na Yewwi Askan Wi gagné, am majorité Assemblée nationale. Loolu nag jaral nañu lu nekk ci àdduna, jaral nañu oto yi nga xam ne ñoo ko jënd ci suñu alal na mokk. Man jaral na ma ko personnellement, parce que ngóor jigéen warul am Sénégal. Te it ñoom ay milliards lañ jël def ko ci pour ngóor jigéen am Sénégal. Lii Macky Sall bëgg daal, bëgg-bëggu sëñ bi daal, ak bëgg-bëggu xalif général yëpp, ak bëgg-bëgg àndu sàmm jikko yi, ak bëgg-bëggu sénégalais yu baax yi bëgg lu baax yëpp, moo di président Macky Sall doo am majorité Assemblée nationale. Parce que ñun sénégalais yi ñoo ko doon ñaan, ñaan sëñ bi mu ñaan ko, waaye loolu lépp lànkal na ko. Léegi nag bal bi yëgsiwaat na ci suñuy loxo, ñaanatuñ kenn, moom Macky moo ñuy ñaan. Xanaa nag duñ ko may. Bis buñ ko mayee de, di nga gis nit góor daw caaya jee yëngu fekk aw fere ca ne, parce que dinañ fi am doole, am doole goo xam ne ku ne ci dina ko xemmem wala mu bëgg cee bokk. Lay tax ñëpp bàyyi ko nag te bañ cee bëgg a bokk mooy président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar jullootu daanu jël bu méttee méttee métti. Li ma bëgg a xam daal mooy nañu xam ne loolu jaral nañu lépp, cohabitation lañ soxla, jaral nañu lu ñu mën a am. Nit ñi nag nañu xam ne tamit dëkk bi baax mi ngi ci seeni loxo. Macky Sall yoratul dara, parce que ku gis ni mu doxalee semaine bi, semaine passée rek am na 11 bébé yu faatu, muy wax ne nañu indi liste bi. Yaakaar na ne bakkan moom xaalis a koy faj. Macky, lu jiitu ngay doon président, nit ñi ñoo ngi ñam dara, danga nu fiy bàyyi ñuy ñam dara. Wama min daabatin fil ardi ila alallahi risquha, wërsëg ci loxol sunu borom la ne. Da nga fi jaar jàll jeel faatu ñu suul la, réew mi continuer. Sénégalais yi mënoo jënd ñëpp, loolu nanga ko xam, loolu nanga ko xam na leer. Ñun xam na ne liggéey mooy maye, du caagi ne yaay maye, sabablu mooy maye. Liggéey ak sunu borom ànd ci, loolu xam nañ ko. Li nu bëgg a wax daal mooy na ko ñëpp waajal, na jëli seen carte. Képp koo xam ne gis nga liste Benno Bokk Yaakaar, jël ko def ko ci mañ gàcce bi, yaa dooleel ngóor jigéen. Képp koo xam ne tamit.
Jël nga Benno Bokk Yaakaar xotti rendi dagg bopp fas yi gas ba mu xóot nga suul, wallaay lancim am nga ngërëmul Yàlla. Parce que bi àdduna naree tukki, bi fi ngóor jigéen naree am doole, jóg nga taxaw pour loolu bañ a am. Bal bi nag mi ngi ci camp sénégalais yi, te lu mu leen jaral benn jaral nañu ko fukk, ñoo ngi taxaw. Li nu fas yéene daal Touba gañ dëkk te ne fa te ñu bari déglu Touba, parce que nag nañu xam ne Touba la fa xew day rapporté wu fu bari, parce que ñu bari dañuy woote ne lu am Touba, li nar a am Touba nag mooy lii. Fa oto yi daal fas nañ yéene quatre sonorisation nekk ci ak quatre arsenal yoo xam ne lenn lu ci ne la koy gunge man ci ginnaawam, muy dugg ci xibla yi, quatre xibla yëpp di dugg di daw ba sës ci Touba Mosquée, mu génnaat di joxe information. Bu kenn wooteel Macky Sall, képp ku ko wooteel yaa dooleel ngóor jigéen ñi, te loolu képp kuy sénégalais xam na ko. Da ngay dégg ñu naan waaw ñii di taxaw di wax fu ñuy nekk bu élection amul, ñun dañuy liggéey. Fii nga ñu fekk nii fi lañ nekk ak ci yeneen bërëbu liggéeyukaay. Lenn ci sénégalais xam nañ ko, ñun bu élection amul taluñu ne fii di ratatati, ñun dañuy liggéey, mais bu xeex jotee ñu xeex. Ñaar laay def ci politique, xeex ak social, awma beneen temps. Téye tur ak demal fee gëñ ngaa dégg, man yooyu taluma ko. Man bu élection jeexee maa ngi samay entreprise di liggéey, bu élection ñëwaatee nag ci saa bopp laa koy commencé, parce que lépp loo xam ne di jaral na la sa ñaq, jaral la sa alal rek, dëgg la ci yow. Ñun nag li ñuy commencé suñu alal lay doon, oto yi ñuy jënd ñoo koy jënd 0 kilomètre indi ko fas yéene cee jàmmaarloog Macky Sall pour intérêt Sénégal. Man nekkuma ci benn liste, bëgguma nekk ci benn liste, mais biir na ma ne fas naa ci yéenee def loo xam ne ña ca nekk ca liste nar a jàll, wallaay laa sim xalaatuñ ko cee def. Te nag loolu Sénégal doo nga tax, kon loolu nañ ko bàyyi. Ñun bu ñuy xeex réew mi tey, bu ko Macky Sall tegoon ci yoon, ñu dellu suñuy tool bay, dellu suñuy parking liggéey, dellu suñuy entreprise liggéey. Mais nag réew mi mënuñ koo bokk di ay gor. Macky Sall bëgg a ñëw takkaloo ñuy fer, Macky Sall bëgg a ñëw def ñu ay nguur jigéen, loolu du sotti. Ñun ba bañ di bañ dërëm lañ daan bañ, te ba addunay tukki dañuy bañ, ba addunay tukki dañuy bañ, ñun bañ lan xam. Macky Sall 1960 la juddu, bëgg a ñëw sëñ bi xale bu ndaw bëgg a ñëw yàq réew mi, mais loolu duñ ko nungu. Buñ koy nungu nañ ko nungu ci suñu biir bàmmeel. Na buur mosal nu boole ci aar nu te gaaw teggil nu Macky ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.